Réaction Pa Assane par rapport ak lii mouvement Y'en a marre wax ci jafe-jafe yi seen i naataango am.
Waaw, moi je suis un peu perplexe, très confus et gêné par cette histoire-là. Dama ci am kersa parce que au-delà de complot, de piège, le fond bi daf may gêné bu baax, parce que du woon loo xam dañ ko doon séntu. Kenn matul nag. Ku ne mën ngaa juum. Ñun lañu làq la Yàlla rek a xam. Ñun ñii, ñun ak sunu morom. Mais une chose est certaine, nguur bi nu mel ku seq ak moom ma Mansour, loo jël jël les devants. Ñoom dañu bëri ay pexe. Beneen affaire nag moo si nekk mooy cybercriminalité. Dafa am lu mu wax. Man ba ma toogee sama biir nekk di dox ma yëfi bopp. Kaka jël u génn ka. Yoon am na lu mu teg ci sa kaw. En passant mooy que tey bu fekkee dañ leen di sanctionner ci fait bi, war nañu sanctionner keneen ca ka génne. Maintenant ka génne kan la? Su dee avocat dañ ko war a sanctionner. Su dee ku jege avocat dañ ko war a sanctionner. Ça aussi c'est un débat. Quand bien même que dans le fond je suis gêné.
Mbirum complot ñu ngi ko ci wax Abdoulaye Mbow, est-ce que kon jotul ñi nga xam ne ñooy def politique te ànd ñoo nguur di tiit par rapport ak li ñuy gis jamono ji?
Waaw, jamono ji de war nañoo def très attention parce que dañoo nekk dans le Sénégal des déballages. Déballage yoo xam ne nag tegul si ay fondement ak ay principes moraux yoo xam ne effectivement dañu ne sax lii nañ ko defee rafet na, baax na. Waaye bu fekkee nañoo nekk dans un pays où on enregistre l'autre, où on filme l'autre pour mën ko suba génn ko à des fins yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, defe naa il faudra faire très attention. Dama ne l'affaire politique, c'est une affaire de gentleman, et gentleman agreement bi nga xam ne ñoom ñoo ko war a signer seen biir pour que avoir ñu am ay rapports yoo xam ne ay rapports yu sain la. Rapports yu sain nag mooy tax ku nekk def politique sur la base de l'axe programmatique, def politique sur la base de l'axe de dénonciation et cetera et d'engagement. Defe naa ni loolu la ñuy xaar ci langue politique. Mais jamono ji tembe Macky Sall mi ngi doon wax, président Macky Sall mi ngi doon wax ni xaw ma le terrorisme di kàcci kàcci. Waaye defe naa ni lii nag mooy véritablement terrorisme, parce que itam kenn mënutul nelaw ba yendoor, parce que soo saay boo yeew suba Mansour gis vidéo boo xam ne amaana da doon doxantu ñu génne ko wax si loo xam ne du dëgg, war nañu si teg baaraam véritablement.
Seydi Gassama moom ngeen doon déglu sànq, mi ngi doon addu yooyu lekk kaddu ci ab colloque wu yaatu, colloque régional sax lañu ko duppee, jëm ci wàllu discrimination jëm ci ay caste ak yi ni mel, rawatina fii ci Afrique sowu jant, di ab ndaje bu am solo mi nga xam ne nemmeekoo noonu fa teewaayuk société civile bi, ay magistrat, parlementaire dëkk ci réew yu fasantikoo, bokk na ci Mali ak Niger. Sabab bi nag du lenn lu dul xool ay question stratégie yi nga xamante ne ni daanu ko jëfee ngir loole ñu tànn comme thème ci boobu lekk colloque mu mën a ñoŋ. Dañu ci teewlu na nga ko bokk ko ma fa teewoon.
Boddi konte yi ñu lal ci mbirum waaso wala sax mbirum jàmm, ay doxalin la yoo xam ne mi ngi wéy ci Afrique sowu jant. Fii ci Sénégal mbir yi di fi wéy itam.
Am na ñoo xam ne tey ci seen askan wala seen jaboot duñu mus a nangu mukk pour ñu sëy ak koo xam ne dañoo bokkul kas ak moom. Jeunes yu bëri ñu ngi jànkonteel ak difficulté boobu. Yenn saa yi suñu gis ki ñu bëgg sëy ak moom, dañ ko naan kii du sa nawle. Maa ngi koy wax sur le contrôle des préfets ak sous-préfets. Am na ci biir réew bi ay dëkk yoo xam ne ba tey ay ñaar wala ñetti armel moo fa am. Armel pour géer yi, armel pour géwél yi, et cetera et cetera. Loolu am na ba tey ci biir réew mi.
Yile xeetu jëfin nag day salfaañe ak yamale bi war a am ci diggante doomu aadama yi. Ñu teew ci bile colloque ne faaw ñu taxawal système judiciaire ak tëralin ci wàllum yoon ngir aar ñi ñuy beddi.
Loi yi mu accessible, ñoom ñu déggee ni boddi ak di xeex nit waratul mën a am. Ñëpp a yem ci kanamu droit. Nit ki ak li mu gëm ak liñ ko yeree ak li mu xam, mënoo xëy xëy rek ne ko mun loolu mënatul nekk, da nga koy bàyyi. Donc processus boobu ñun xam nañ ne du yomb. Xool yan moyen la ñuy adapté, yan acte la ñuy teg pour que li ñu bëgg mu mën a antu.
Ci njeexitalu ñaari fanu waxtaan des na amal ay recommandation yoo xam ne daañu ko gungeek plaidoyer bu dëgër ngir ñu jëmmal ko.
Na ko bakkee ko jërëjëf. Ñu àddu wax ci manifestation yu nemmeekoo ni ki démb ca Diass soxal askan wa fa yeewu, lu toll ci 23 ñu tegoon loxo te defere leen ni ki tey ci suba ca tribunal bu Mbour. Am nañu retour de parquet. Manifestant yooyee liñ doon ñaawlu bokk na ci attribution benn site wi nga xam ne xayma nañu ko ci 31 ci ay hectares ci benn société privée. Dañu ci ànd ak Aline Badara Sonko ci ay leeral.
Mouhamed Diop, comme ni nga ko waxee, dogal baa ngi doog a daanu fii ci tribunal bu grande Instance bu Mbour fii nga xamante ne nag 23 jeunes yi nga xamante ne démb dañ leen tegoon loxo ci manifestation yi amoon ca diwaanu Diass ngir naqarlu benn projet bi nga xamante ne APIX moo ko doon amal ci dëkk bi di Sakirak. Ñoom nag jamono ji dañoo bénéficier wu lii di retour de parquet. Ñoom nag suba dinañ ñëw jàkkaarloowaat ak ki nga xamante ne mooy procureur de la République Mohamed Diop. Ndaw yi liñ leen di toppee mooy trouble à l'ordre public. Ci fàttali nag, depuis le matin ba léegi askanu Diass ñëpp a def mobilisation pour ñëw apporter seen soutien ndaw yi nga xamante ne dañ leen teg loxo ci coowal bi nga xamante ne jamono ji moo occupé actualité bi fii ci département bu Mbour. Information bi ñu bamtuwaat ko, 23 jeunes yi dañoo bénéficier wu li nga xamante ne mooy retour de parquet. Seen mbokk yi nag, comme vous pouvez le voir ci image yi, ñëpp a ngi jooy, ay jigéen, ay góor, mag ak ndaw, ci jaxle bu mag a mag lañ nekk. Waaye nag lii la procureur dogal ne dañuy am li nga xamante ne mooy retour de parquet. Mouhamed Diop.
Jërëjëf Aline Badara Sonko mi wéy di ñu toppal boobu lekk xibaar. Ñu wax ci njàng meek njàngale mi ak CUSEMS authentique wi déposé ni ki tey ci suba ab préavis de grève wi nga xam ne dafay couvrir période 16 fan ci weeru septembre ba 31 fan ci weeru juillet 2022. Cadre unitaire syndicat enseignant enseignement moyen secondaire authentique yi lée ñu ngi daal di dut baram tuuma ñi nga xam ne ñoo di autorités yi ci ne dañ leen bëgg a exiger passe sanitaire ci l'école yi. CUSEMS authentique itam mi ngi ñaawlu anam gi nga xam ne moom la ñu amalee recrutement 5000 ci ay enseignants, recrutement sax yu ñuy wax ne fraude gi da cee bari lool. Secrétaire général ba nag wi ñuy jokkoo ak moom CUSEMS authentique la jiite, wax nañu ne dàq ñu benn yoon boycotté lu jëm ci wàllug rentrée classe yooyu le muy ubbiteeg l'école bi. Su ko defee ñu daal di koy tàmbalee ci ubbitey grève tey, ñu teewlu ko ci leeral.
Yoo xam ne benn bi mi ngi nekk ñàkk yi nga xam ne ñoom lañ bëgg a ñàkk, ñoom gouvernement bu Sénégal, ñàkk yi ñu wax ne képp kuy jàngalekat bala ngaa dugg classe dinañ la ñàkk. Ñu ne loolu duñ ko fi nangoo, ndaxte amul lenn lu ñu mën a teg suñu loxo loo xam ne ab texte la bu leen di may ñuy def loolu.
Kon ouverture scolaire, année scolaire bi nar na jaxasoo.
Pare nañ pour boycotter même la rentrée su fekkente ne dañ ni jàngalekat bu ñàkkuwul du dugg classe, mooy école du am, maanaam jàngalekat duñ dugg ci classe yi. Loolu moom ñu ngi koy waajal. Bu fekkente ne dañ ne ku ñàkkuwul doo dugg classe, mooy jàpp nañ ne ren école du am. Li nga xam ne mooy tappale yi ñu def ci neen recruter 5000 jàngalekat yi nga xam ne dañoo am ay responsable APR yoo xam ne dañ leen a joxoon ay quota, ku ci nekk di recruter say ñoñ. Ñu xool ne kon njàng mi ñoom soxal leen leen la soxal rek mooy def politique. Kon nag loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Moo tax ñu wax ne nañ ko auditer mu leer.
Dañu des ci coowal pass sanitaire woowee ci l'école bi. Jàppale ni jëriñ ñu dénk wàllu njàng meek njàngale mi mi ngi ci andi ay leeral. Mamadou Talla wax na ne lu jëm ci ñàkku gi soxal mbas moom di Covid 19 mësta nekk lu doon ak force ci enseignants yi ba ci sax ndongo yi, mu doon ak prévision bi nga xam wala précision yi nga xamante ne ni moom dëggal na ko secrétaire général adjoint bu SAEMS yi nga xam ne mi ngi doon amal ak jano ak jëriñ ji moom ñu dénk wàllu njàng meek njàngale mi, El Hadj Malick Youm, ñu teewlu ko ci leeral.
Communication ministère de la santé moo am problème, parce que ñoom niñ ko waxee dafa mel ni lu ñu togg la nas ko jëmale ko ci jàngalekat yi. Te bu dee loolu dafa am tamit, waroon nañ ci toog waxtaan seeg nit ñi pour xam ni muy demee. Kon communication boobu noonu ñoom ñi defoon ba ne dañu jàpp app bu nga xam ne mooy ouverture des classes 2021 2022, ñu ne balaa muy am daañu ñàkk ñëpp. Loolu moom moo indi kon tey réaction bi syndicat yi amoon. Ñoom tamit ñu rafetlu ko ne fi mu toll nii, toutes les façons ñaari ministères yi ñu ngi gën a waxtaan pour xool ensemble naka la ñuy avancer ci lenn li mooy que dafa am rek ay doses yu nga xam ne nii peut-être ñoom ministère santé dañ koy jël jox ko ministère éducation. Jeex na, fa lay yem. Ku bëgg a ñàkku ñàkku, ku bëggul ñàkku doo ñàkku, jeex na tàkk.
Dañuy taxaw tuuti ci plateforme revendicative bu CUSEMS authentique. Bokk na ci point yi ñu daal di soulever mooy ñàkku gi soxal coronavirus ak syndicat yi ne dañ leen bëgg a exiger lu jëm ci wàllu passe sanitaire. Bu dee sax jëwriñ ji andi na ci ay leeral, ñoom sax wax nañu ne lu jëm ci stratégie avancée la ñu daal di tënku ngir rek ñàkk googee mën a ñëw, waaye mbir mi du force. Waaye itam laaj bi samp mooy xam est-ce que lu jëm ci wàllug vaccination yi muy ñàkk gi soxal mbas moom di Covid 19 warul woon mën a nekk mbirum ñëpp, ba ci sax enseignants ak étudiants ak élèves yi, ba ci sénégalais yëpp, ngir ñu mën ko fee jëlee? Beneen bi tam mooy préavis de grève bi nga xam ne dugal nañu ko, mu mel ni kon ñoom dañoo bëgg a saxal ubbi tey grève tey. Ñu teelu ci njàngat wu yaatu wi nga xam ne Léopold Tamba def na ko.
Ay bés moo des laata jàngale mi di door ci mim réew, waaye ak bataaxal gi CUSEMS bind jébbal ko ministre bi yeeyoo fonction publique, yorit lépp lu yeesal service public, moo ngay ñaaw lu dogal gi jawrin bi ngànk mbirum santé jublu ñaax bépp jàngalekat, waaye it étudiant bu ko laajee it ba ci élève, faaw rek ñu vacciné ci nii wala ci naa. Ci bile xaatim jàngat gi daa waroo. Ñi lee di waa CUSEMS dañoo jàpp ni jawrin bi gàlloo mbirum paj mi di Diouf Sarr, la mu digle mooy ku ni ci ñooñee bañ bëgg rek faaw nga ñàkku. Kuréel bi di CUSEMS ne àll mukk du fi am te daa leen jaral ñu sumba ab grève. Suñu sukkandikoo ci waa santé, xamal nañu ni Sénégal du France, ndax mim réew bépp dogal bàyyeekuwul.